Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñu ngi leen di toppal combat Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Bëre nañu arène nationale, Balla Gaye numéro 2 amati na ndam ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Ñu ñëw jël si ki nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye, bëgg mu jàngatal ñu combat bi, yéen yan ban gis-gis la ci am, erreur yi nga xamante ne Tapha Tine daan na ko, def na ko bañ daan ko. Balla Gaye numéro 2, nan nga ko gisee, ëllëgu Tapha Tine ak ëllëgu ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye numéro 2? Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Ah, doomu ndeyu Baye Bamba ak Rasoul, doomu ndeyu moo Ndiaye directeur Série Madeleine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi, doomu ndeyu Lirou Diane.
Jërëjëf Lamine, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, ak sëñ Modou Habib Mbacke.
Dama bëgg nga tekk veere, xam ne li nga wax ñor na.
Ak sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman, Yàlla Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Te li nga wax léegi, doomu ndey Bamba ak Bambay Rasul boobu, Yàlla nga ziyaare ji Seydina Mouhamed. Su ma yoroon paasu Màkka jox la ko. Ndax kooku mooy sa moom rek laay topp.
Kon laal naa sa xol.
Laal nga sama xol, ko ku ko tudd rek laal nga sama lépp.
Ku ko laal da lay laal.
Ku ko laal rek laal ma, barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndax bëggoo dara dal ko.
Ndax dama koy ñaanal Yàlla rek, ndax nit ku am valeur, nit ku am mental, nit ku ñu éduqué, ah, foo fekk nit koo xamante ni baayam bi ko Yàlla mayee teranga day tabaxi jàkka ak jumaa, sa yaay di dimbale comme tane, soo màggee nii rek nga mën a mel comme sa bàyyi Bamba ak Rasul, muy gor di sama xarit. Moom moo tax su ma nit taxawoon fee yuuxu ma, ma wuyu ko, mu saaga ma, du ma ko faaye, dootu ma ko tontu.
Kon léegi da ngay jéggale di jéggale.
Non, bëggatuma moom muy dégg lu ñaaw ci man, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax moom xamul lu ñaaw, lu baax rek la xam.
Kon Lirou Diane lépp lu.
Non, mu liiru du ma ko mën a, mënu ma ko, mënuñu bokk nag, mënuñu bokk Lamine. Bu ñu tëkkale maag Lirou Diane, boo tàppee YouTube samay combat nga tàppee Lirou Diane, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, di nga xam ne maag moom Yàlla ak du comme Yàlla ak Yàlla. Di sant nag moo Njaay directeur, di ko ñaanal jàmm, série Madeleine, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di sant Sana Camara ca États-Unis, di sant Dieynaba ca Hollande, Dieynaba maa ngi koy sant, ak ki nga xamante ni mooy maire Ulay, yaayu Waly Seck, série Thierno di yaayu Waly Seck, jigéenu Xadim Ndiaye, ak sama nit yu baax yi ci réew mi yépp, maa ngi leen di sant.
Loolu am na solo Khadim, combat bi seetaan ko, foo ko seetaane?
Fii laa ko seetaanee.
Seen affiche.
Waaw, seen affiche.com ci Buzz. Wax dëgg Yàlla, di leen sant, di leen gërëm.
Ci sa télé bi.
Sama télé bi, Buzz moo ma ko envoyé.
Mooy jëndal ko.
Moo ma jëndal ko tey, envoyé ma ko. Buzz, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Mais Yaa ngi may woo, ma naan la Khadim Ndiaye mënoo ko dugal parce que amul intelligence boobu, ndekete.
Maa ngi la koy maa ngi.
Dañ naan doom.
Bàyyi Bamba utalu ma njogaan nag.
Su la njogaan et puis macha Allah, Abdou moo la ko dugalal.
Abdou sama doom moo ma ko dugalal.
Nga seetaan ba mu jeex.
Waaw, di ko ñaanal moom it, sama doom yi ak ñoom Baye Bamba ak ñoom Bamba ak Rasoul ak ñoom jumelle yi, Yàlla na leen Yàlla def ay mag ñu am ñam. Ñu dund ba yóbbu seen baay yi mag ci barke Seydina Mohamed.
Léegi seetaan nga ko cangul benn yoon?
Seetaan naa.
Lamb ji cangul.
Non, cangul benn yoon, wax dëgg Yàlla.
Image yi leer na.
Franchement parler, tey moom musuma gis image bu leer nii, sérieusement parler. Buzz daal nañ ko ñaanal Yàlla. Te tey bu dul woon moom tey du ma seetaan làmb ji, moom moo ma ko envoyé. Wax dëgg Yàlla ak ca yar ba ca teggi ni. Kon Yàlla na ngeen yéen, franchement parler, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet. Waaw, xam nga liiru bi ko bàyyam ne jàngil, nee ko jàngil, daa bañ. Yaa ngi dégg? Mais Buzz moom biñ nee ko jàngil daa dem jàngi. Moo tax bi màggee gis nga rek tey. Kon Yàlla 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 defal ko cat.
Ok, seetaan nga combat bi?
Waaw, seetaan naa combat bi.
Bi nga seetaanee combat bi ba mu jeex, nga seetaan naa ralenti. Yow en tant que ancien lutteur, bëre ba bëre combat royal, ndax Khadim Ndiaye loolu il faut ñu koy wax. Est-ce que xam ngeen Khadim Ndiaye mi bëre na combat royal diggante mu Yékini?
Bien sûr.
Kon war nga ñu mën a wax tey.
Bien sûr.
Ban gis-gis nga am ci combat bi techniquement?
Wax xam nga Lamine, gémmiñ gu nàcc du wax jàmm. Avant dara xew, nañ delloo siwaat xel yi te yéenante jàmm, ndax njaboot jàmm mooy mbokkam. Làmb ji gis naa ci genre ay défaillant yoo xamante ni léegi ay genre suul bukki suulu bukki yoo xamante ni suñ ko bàyyil fa mu jëmee làmb du baax. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag.
Maanaam?
Waaw, ay jëf yu ñaaw.
Ci combat bi.
Yu garaaw sax, yu kenn mënta wax.
Ci combat bi.
Doy, mais nag dama ci dur saa baaraam ba jëmmi jamono. Mais di wax ni tey affiche bu neex am na, Ci Albourakh Events. Tëgg nañ combat bu neex, tuddee ko Grand Serigne de Dakar, muy ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2.
Xaadim, daa mel sa xol neexul.
Non, sérieusement, man du ma nëbbu sama dëgg, xuleen xàq mu law kaara mu ran. Tapha Tine laa faraloon ba fii may wax ak yow nii, moom laa yéene woon ndam li. Mais nag ay sportif lañ. Mais nag Balla tey dafa def grandeur. Tey bés bu rëy, fit ak détermination moo koy gagné. Tey man mii di Xaadim nii sax, man mii di Xaadim Njaay, tey Balla Gaye nii mu def Tapha Tine du dóor yi, man su ma ko Balla Gaye defoon sax dinaa fay.
Lan moo tax kon Tapha fayul?
Non, waaw, loolu moo jaaxal ñu bëri. Loolu nag moom mooy question bi quoi, ndax tey Tapha Tine, man damay wax ni ñi ko encadré war nañ mën a xoolaat parcours Tapha Tine ci côté xeex bi, ndax damay xool ne heure bu ñëwee Balla Gaye da koy lonk rek dóor uppercut, bu bëggee mu saayeeku mu saayeeku. Même Tapha Tine buy génn sax day gëmm di génn. Te loolu nag Lamine du en tant que sportif au niveau ak làmb ji ni ko mbokk ba Tapha Tine yi jële ak ni ko mbokk Balla Gaye yi jële. Tey d'accord naa ñu xeex sax, Tapha Tine daw, Balla Gaye sax daw sàcc ko daan ko, mais humiliation jàpp la duma la daan la, man loolu moo ma metti. Ndax avant combat bi dafa am lu nit ñi doon wax naan Tapha Tine ñemewul Balla, man gëwuma loolu. Mais tey ku xool xeetu bëri bi Tapha Tine bëri, da ngay indi ne jàpp ni loolu moo am. Te Tapha dafa war a indiwaat beneen dimension la war a indi ci làmb, ndax tey Balla Gaye tey franchement tey wax dëgg yàlla ngàcce ngalaama lañ ko mën a wax, ndax bés bi ak ci jafe-jafe yi mu jóge, kii jóge ci dynamique bu baax, tegale ay 3 victoires, 4 ci ay champion yoo xamante ni ñëpp ñoo daan Balla Gaye. Tey nga war a ñëw indi beneen xar kanam. Man dama yaakaar ni Tapha Tine dañ ko ngémbe këram rek indi ci làmb ji teg.
Préparé wuñ ko.
Non, man loolu laa jàpp. Mais Tapha Tine ban facette la fa def? Balla Gaye moo dóor, moo bëri, bi cabaxal jotee Balla Gaye moo cabaxal. Tapha Tine deful benn réaction. Sa mbër bu gis nga Lamine, encadrement dafa am solo. Tey mbër bu ñu la dóoree nga teppeeku, nga dem ci médecin bi, sa entraîneur war na laa xëcc, ndax boobu yaa ngi dégager mer, benn énergie mer mi ngi jóg. Sa entraîneur moo la war a xëcc, may la tuuti ndox nga naan, ne la beeseel boo demee sa wàccee rythme bi, lewaatul ak moom ba indi ba dikkaat, nga doog a attaqué xeex ak moom. Mais gis nga Tapha Tine dafa ñëw rek indiwaat fuggam, harcelé Balla Gaye, ci la ko Balla Gaye koraat, daw dóor, daw yéeg ko ca baxal wéeru ko, te loolu du yoon.
Kon Tapha tey puusul paasul.
Non, puusul, non, sérieusement tey moom franchement tey kenn xamul Tapha Tine. Man tey xam man dama jàpp ni Tapha Tine dañ ko weccoo ak état bi mu am ak taay bi mu yor. Wax dëgg yàlla Tapha Tine surtout ña nekkoon ca làmb jëpp ak ñi doon seetaan ñëpp tey franchement xam nañ ni guerrier la doon bëreel. Guerrier la doon bëreel muy kan? Balla Gaye. Mais tey jàppoon naa ni man Tapha Tine, man ñoom la ma leen doon wax, ñoom la ma leen doon wax eggul ci Tapha Tine quoi. Encadrement bi la ma leen doon wax ci biir làmb ji, xam nga, ndax Tapha Tine dayo bi ko yàlla may war naa mën a bëreeg nit sax gauche bi dem, ndax benn jàngat rek ngay def contre Eumeu Sène. Ndaama bu toll ni Eumeu Sène fekk njool moo xamante ni sax yow boo koy dóor, boo xamee da nga koy yóotu, nga dugg ci biir surface am, dóor ko une deux trois, yóbbu ko ardo. Mais loolu bëriwul loo koy gis, da nga naan ndaamay sax na ñooxu bu.
Mais nekkul Eumeu Sène rek moo dugg ci garde.
Mais ñu bëri dañuy dugg ci garde Tapha Tine.
Booy sëy.
Te Tapha Tine moo wax la leen. Seetlu nga leen Tapha Tine. Mbër yu bëri ñu ngi koy étudier fi mu ne nii. Tapha Tine bu la koree, tant que jekka suurul du la dóor. Tant que jekka suul rek du la dóor. Mais dañ ne booy daanu nag cuuna ngay doon. Xam nga booy daanu nag cuuna ngay doon, mais làmb nag ah nii la, ah na delluwaat rek.
Ëllëgam.
Waaw, ëllëgam nag moom ëllëgam xanaa mu may sens, ay mooy sens booy rek, ay naataango mu ngi fi.
Comme kan?
Ah, champion yaa ngi fi, ay Sa Thiès a ngi fi, ay Sa Thiès a ngi fi, ay Franc ngi fi. Te Tapha Tine mënatul am làmb ju yomb, mënatul am làmb ju yomb. Combat bi da ko doon gagné avec plaisir, moralam dellu si waat, mais fi mu ne nii day gën a suuxal moralam. Xam nga ndax tey nañ bàyyi nag gerante bi ci biir làmb quoi.
Ah.
Oui, dañ ko bàyyi quoi.
Gerante maanaam?
Waaw Lamine, làmb li ci nekk neexuma.
Kan la ñuy guerre?
Ma bëri na li ci nekk neexuma Lamine, li ci nekk neexuma. Mbër mu ci amul encadrement bu yor bopp buy xalaat, Dañ la yàgg lëng ngay ñibbi te li lay daan doo ko xam. Mbër mu ci amul encadrement bu féroce.
Da nga jàpp ni mystique daa feeñ ci combat?
Non Lamine, Lamine, non, lamb tamit non, mënuñu wax mystique ndax tey Tapha Tine dañ ko fay xaalis, fay adversaire am xaalis.
Waaw.
Kon bu adversaire am jógee wuti, xam nga yow Lamine, lu la jaral pour nga toroxal ma, war na maa mën a jaral pan yow ba bañ nga bañ maa toroxal yow. Xam nga, mais ku nekk dañ la fay xaalis, mais Tapha Tine mi ma gis tey, man xàmmeetuma ko quoi.
Xàmmeetu ko, dañ ko jàpp.
Non, Tapha Tine, non, Tapha Tine su fekkoon jàpp nañ ko du bëre nii mu bëre.
Kon jàppuñu ko.
Non, c'est-à-dire lamb ji li ci bëri na, bëri na lu ci laxasu loo xamante ni man.
Li ci laxasu loolu nañ koy wax.
Li ci laxasu yëpp Lamine, man damay mal placé pour xam, mais li ci laxasu yëpp man dama ne Lamine may làmb man.
Non, bu fekkee.
Li ma xam ci milieu làmb su ma ko waxoon àdduna ba ma.
Kon ne bu ko wax.
Moo tax.
Fu Balla Gaye jëm?
Ah, Balla kay sànni tàccu la bii, sànni tàccoom la woon. Mu neex mu naqari, sànni tàccoom la woon nag. Bu ci daan woon moom ñëpp xam nañ ni moom du baax ci moom. Yàlla am na, Yàlla may na ko grandeur mu am wane jomam ak fullaam ak faydaam ba gérer bisam. Kon duñ mën lu dul ñaanal ko ci Yàlla ndam li Yàlla ko jég, di ñaanal Tapha Tine tamit bu amatee combat Yàlla may ko ndam. Mais Tapha Tine, Balla moom, Balla ku ne xam na ni fa mu jëm, ku ne xam na ko. Ah, dégg naa Eumeu Sène déclaré woon na ne moom jël na roi, Balla jël na roi, Yàlla dafa ne Balla jël na ampleur. Ah, Eumeu Sène moom dafa tàmm lu Balla jël mu ne xor foqar ko ci moom. Eumeu Sène moom pour
Est-ce que Balla mi yow mën naa jëflante?
Ah déet, Eumeu Sène li ma dégg ñu waxee ko ñoom, pour ñoom jël nañu empereur ba pare de.
Kon ku daan foofu yaay nekk empereur.
Ah wa daa ma tax bu ñuy bëriwaat lu ñuy bëriwaat.
Mais instant bi kuy empereur instant bi?
Ah, ku empereur kay amul, empereur moom amul fii ci làmb ci, empereur moom mënul am ci làmb ji.
Ah.
Làmb benn titre moo fi mën a am, empereur mënul amul ci làmb ji. Empereur ak carton la rek gu ñu kii nii rek. Xam nga Aziz moo ko def pour bëgg jaay bés bi rek, waaw, loolu la ci jubloon.
Mais Balla Gaye mii ma gis nii mu jóge INSEPS, nga gis ko tey li mu bëre xeex ko. Bu ñëwaatee Eumeu Sène du yomb de.
Non, combat bi sax xaw na takk suuf de, presque xaw naa doon njaax de cabaxal bi. Cabaxal bi kay moom Tapha Tine nag foofu la. Tapha Tine xanaa xamoon ne bu dóoree woon tuuti Balla Gaye rek taxal suuf combat bi. Moo tax làmb da ngay mobile, du entraînement rek. Gis nga Lamine, ma wax la leen, làmb du musculation rek ak am bara ak épaule yu rëy wala kii yu rëy. Làmb da ngay mobile. Loo gis nga loo jël poids, jël poids, war nga mën a defar say rein ba nga xamante ni su nit dawee sàcc la sax war nga ko mën a dóor tànk, su nit dawee roof la cabaxal sax war nga ko mën a jéggi, xam nga, contre plaqué ko, contre cabaxal ko. Mais gis nga Tapha Tine, dama gis dañ ko roof cabaxal rek, amatul dara lu muy wax di. Mais nag franchement da ngay xam ni tamit Balla vainqueur la. Xam nga ñun du Lamine, ñun soxoruñu, ñun nekk ñu bëri yooyu nga xam dañuy jàppal, dañuy jàpp ay rancunier yooyu. Lu baax lu ñu gis ci nit dañ koy wax, ndax xulil xaa xamuloo kaaram Yàllaa ñu sàkk te ñun Xaadimu Rasuul la ñuy tudde tey.
Waaw, tey.
Tey da ngay xool xam ni franchement non, Balla il est le meilleur quoi, franchement.
Loo xam sama sañse bi tey yaa ngi ko doon gis.
Waaw, non, tey moom da nga sañse bleu bi moom, xam nga fii.
Mu ñëw fekk fi bleu.
Bleu yaay Bamba ak Rasul aw buuru këram moo jaar ci tisi bi, bàyyi Bamba ak Rasul sama doomu ndey, sama xarit, sama sëriñ jaar fi. Dama bëggoon a maye sax trois pièces, mais comme dafa tàng.
Ngeen tey sañse na.
Waaw, tey moom da nga sañse nag, tey nga plateau bu.
Tafa Fall Bara Couture.
Waaw, Tafa Fall Bara Couture.
Moom ma ñëwal tey.
Ah non Lamine, tey nag moom def nga plateau bu jaar yoon. Plateau yi nga mën a def yëpp neex na, mais bii moom dafa jaar yoon quoi, te lamb ji dafa ala daw me.
Xalil daay mën cuus jox ma daal yi.
Waaw oui, non franchement nag Lamine, yow da ngay nit ku baax, xam nga yow da ngay nit ku baax, te aussi tamit tey teraanga gi ngeen ma defal dafa rëy, xam nga.
Mais yow suñu waay nga.
Teraanga bi ma bës defal, wax dëgg Yàlla rëy na ba ci kanamu Yàlla. Wax naa ko sax bàyyi Bamba ak Rasul, ndax kooku day sama nit koo xamante lu ma nit defal dama koy wax, ndax yaakaaroon naa ni gis naa façon nit bu nekk bu nekk rek ci Lamine ci àdduna, mais ku mel ni bàyyi Bamba ak Rasul, ah, ca yar ga, ca teggin ga, ca dëggu ga, ca personnalité ba, ca gentleman gi, ca baax, Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Moog liiru ku gën a jëndal.
Waaye Lamine, yow kooku dof boobu nga may wax nga xam ni daa tekki dara géej waay.
Jërëjëf, kontaan.
Kooku nga xam ni moos, mais sëñ Cissé.
Bu sëñ Babacar.
Bu sëñ Babacar, xam nga làmb ji Lamine, bi ma sëñ Cissé oowee giñal ma ci sëñ Babacar ne ma Xaadim, mu ne ma Balla day am ndam. Démb ci heure bi la ma wax ma.
Ma xam ne kon sëñ Cissé dugal na loxoom ci combat bi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, moom it nit ku baax la, sëñ Cissé.
Kon waroon na la ci rus.
Waaw, waxoon nañ ci nag ci Tabaski ji, yaa nga foon, waxoon nañ ci. Ma ne ko sëñ Cissé, combat bi damaa bëgg nga neutre ci. Mais xam nga ñoom comme sànni tàccu lañ yor, fu ne fu ne dugg nañ fa, fu ne fu ne. Am na fu ñu demoon sax paan fa côté dëkk séeréer yi, dëkk séeréer yi am na fu ñu demoon sax paan, fu ne dugg nañ fa. Waaye nag làmb nii la, ay sportif lañ. Ah, Tapha Tine, maa ngi ñaan mu ñu defaruwaat rek, c'est pas la fin du monde, làmb jeexul.
Jërëjëf.
Xam nga di ñaanal promoteur bi tamit, wax dëgg Yàlla mi ngi dimbale làmb quoi, Baye Ndiaye ak Aziz. Ñi ngi dimbale làmb, di gërëm Baye Bamba ak Rasoul ak aw buuru këram ak soxnaam yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di la nuyu Lamine bu baax, di nuyu Beuz. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lii yàlla na dem ba doon télévision. Dem na télé sax ndax mi ngi ci TNT bi. Mais yàlla na ngeen am seen signalu bopp. Ndax nit ñu baax ngeen. Nit ñu baax ngeen. Tey bu loon yéen, làmb ji li muy rëy rëy du ma ko seetaan. Ku def lu baax nag ñu wax ko. Ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul nag moo fa jaay pañ.